Bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, la yasuuqul xayra illa Allah, la yasrifu suu illa Allah, wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billah al alil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana imaamillahi al mahdi al muntazar, wa ala Ali wa asxaabi ajmain. Nasrun minallahi fatun qaribun bashir muminin. Ñu ngi bokkoo sunu turu boroom subhaanahu wa taala, moom mii lépp ba nekk ci fépp ak ci ñëpp, moo tax jar na lépp, niñ koy waxe saa su nekk. Du dëgg sellam, di ko sant te ci jëfi ndigalu Seydina Limaamu, ñaan sunu borom mu saxal nu ci. Di leen nuyuwaat, nuyu ñu nuy seetaan biir réew ak bitim réew. Ginnaaw bi ñu siyaaree Seydina Limaamu, mës la ci yàqkat bi, ñaanal ba Abdoulaye mu gën fa yàgg te gën a wér. Ñu ngi ñaan itam waa Abdoulaye bi yépp, biir réew, bitim réew, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ni ñu ko waxe woon ci bi ñuy tëj, mooy que ni moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, fu mu mas a ne, ku mu mas a nekkal, dalay wax ni Yàlla moomu yónni. Kum nag ku manti doon. Waykat bi sax nee na ku nekk fóore boo nuyoo sa mbooti xol mu ràññu keroog bàyyi lay jam la doo fayu, dina la wan ni moom mooy Muhammadu Rasulullah. Moo tax ñu bëgg dafa barkeelu bu ndaw itam ci li mu fi def ci manooreem ki jalooreem. Nga xam ni wax dëgg Yàlla, ku nekk na nga natt ki la way ci ban niveau la la yóbbu ak li mu la teg. Maam Libaas Ñaŋ mii dafa wax wax ju yéeme, moo way bay wii ñu bëgg a wax. Dafa wax ni wolof nga ma feeñu bés ni ki tey. Kon am na fu mu ko feeñu woon. Mu ne wolof laay nàmp way la ba tey. Ku ne xam na ni ba mu ko feeñoo démb fa mablawul ilmi fiihi annahu bashar, feeñu na ko fa démb. Waaye mu ne bi yoon wolof nga ma feeñu bés ni ki tey. Kon nag awma benn droit lu dul rek wolof laay nàmpa way la ba tey. Ndax liggéeyal Yàlla moo gën a yey mu sante ko. Nee na nag ñoo ca kontaan. Mu waxaat ci beneen way ne bismillaahi ma deeti way deeti, kon defoon na ko. Koy way mu ne ma diine, mooy boroom diine. Mu ne wii yoon wolof laay mottalee saa yéene. Kon amoon na yéene démb. Yoon wii itam mu ko feeñuwaat, mu def ko ci olof. Moo tax bi mu woyee ci Burda mu ne amin tazakkuri jiiraanin bi zi salamin mazajta dam an jara min muxlatin bi dami am habbatir riiq min tilxaai kaasimatin wa aw madal barq fi zalmaai min idam. Di wane ak cofeelam ci sanga bi, ba wàccee cofeel gi ci bërëb yi sanga bi doon nekk. Cofeel gu rëy googu bi mu ñëwaatee fii dafa ne sama cofeel di law ni ngooñ. Bu saytu paaka jublu ko, ma ñaan ci buur bi bañ ku tooñ, mu ne musal ga Yàlla jiitu ko. Moom nag moo wax: Bàyyi laayamul maas, njooloo yaay boroom diine, xalal nga nu yoon, leeral nga ngirum diine. Bàyyi laay amul maas, amul maas ci jëmmam, amul maas ci juddu, amul maas ci waajur, amul maas ci ay doom. Lépp Bàyyi laay amu ci maas. Lu mu manti doon rek moo ca raw ñëpp. Lu mu manti doon rek moo ca man ñëpp. Moo tax mu ne ko njooloo yaay boroom diine. Ndax dañ ne njool Màkka ak njool Medina. Te ku la sut nekk njool mi. Da leen a tiim, moo tax mu ne ko njooloo yaay boroom diine. Firnde ji wax nañ ko. Mooy diineem ji dañoo wëlbatiku, ñenn ñi nekkoon ci lislaam bi di ko jëfe, wëlbatiku bàyyi lañ doon jëfe di ko roy. Kon mooy boroom diine. Te bi mu ñëwee ni mu sellalewaat diine ji nga xam ne moo ko moom. Boo duggee ci julli, li ci bàyyi lay dugal, nga xam ne kii moo ko moom.
Keneen ku dul Seydina Limaamu amoo sañ-sañ dugal ci wala génne ci loo moomu. Li Baay Laay def ci koor, def ko ci asaka, def ko ci turu Yàlla bi, ba ci aj màkk, amul lenn loo xamante ni bii Baay Laay defu ci loo xamante ni dafa yéeme. Daka moom, maanaam dañ ko ko jox, moom la ko Yàlla jox, mooy boroom. Moo tax moom Seydina Limaamu mu sañ a fekk ci julli mu ne def leen ci lii, def leen ci lii, bàyyi leen lii, def leen lii. Masalan, booy julli di nga taay di yëngal baaraam, moom sañ-sañ gi mu ci am mu ne dindi leen, bàyyi leen loolu. Ñu naan moo tax? Mu ne parce que le plus court chemin est le plus droit. Ci tënk nee nañu da ngay dàq Iblis, waaye ku ne xam na ni laay laay la laa moom mooy bi gën a gaaw pour Iblis daw la. Ba pare muy une pierre deux coups. Mooy boroom diine, ndax moom rek ci moom Seydina Limaamu moo fi wane lu tax jullit yépp rafetlu ko. Yaa man lahu aymatu zamaan qad shahidu bi karamil ihsaan, ñépp ko seedeel diine ju rafet, alayhi salaatu wasalaam, ngir day boroom. Mu ni ko xàllal nga nu yoon, ndax wallaahi lu bari nit ragaloon na ko, lu bari nit ñemew ko woon. Fekkoon nga yoonu diine sew ba néew ji doole yépp a daw, nga xàll yoon wi. Wallaay kon xàllal nga nu yoon. Tey jigéen su ma nee jóge këram jëm jàkka ja, kenn rek xàll yoon woowu mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Xàllal nga nu yoon. Moo tax leeral nga lu fi lëndëmoon ci ngiru diine, ñii ne nii la, ñii ne nii la, yow bi nga ñëwee nga leeral nga ko. Xàllal nga nu yoon ba pare leeral nga ngirum diine. Moo tax mu ne, yéen gëm ñi kaay leen ñu waxtaan fii te kañ Baay Libaas, moo feeñ ci Soodaan te noo nampoon wolof miin ka lool. Ji wax araamul ci laay kañ Seydi Soodaano. Yéen gëm ñi kaay leen ñu waxtaan fii te kañ Baay Libaas, moo feeñ ci Soodaan te noo nàmpoon olof miin ka lool. Mu ne ji wax araamul ci laay kañ Seydi Soodaan. Yéen gëm ñi, yow mi gëm Seydina Limaamu, bul wayati leneen, bul taggati keneen, bul duggati ci beneen géew. Ñëwal sa lépp, sa itte na nekk way Baay Laay, kañ Seydina Limaamu ci li mu def ci réew mi, li mu wax ci réew mi ak ni mu mel ci réew mi. Keneen koy way bàyyi fi Seydina Limaamu, ndax seet nga li ngay def. Ñoom mag ñi dañ daan toog rek di way Seydina Limaamu. Kaay leen ñu waxtaan ci Seydina Limaamu ba pare kañ ka, ndax moo feeñ ci Soodaan, ku dul Baay Laay feeñoo fi. Lan moo tax moo feeñ ci Soodaan? Mooy mel na moom la téere waxoon, ku dul Baay Laay téere waxul sa mbir. Moo tax da ngay dégg léeg-léeg nit ne Baay Ñas nee na Mahdi yu su ñëwee taalibeem lay doon. D'accord, moom moo ko wax, mais ndax yonente waxoon na ko? Ndax ku wax sa wax rek dañu war a vérifier ndax yonente wax na ko, ndax ca moom la ñuy dëgër laayoo. Mahdi yu taalibeeb Seex la, ñu ne Seex moo ko wax, d'accord nañu, waaye nañu dem vérifier ndax yonente waxoon na ko. Su fekkee yonente waxoon na ko dëgg la, waaye su dee yonente waxoon waxu ko woon moom jarul sax ñu ciy tardé. Maam Baay Laay itam su waxee li mu wax, nañu vérifier ndax yonente waxoon na ko. Su fekkee yonente waxoon na ko dëgg la, waaye su ko yonente waxu woon rek du dëgg. Kon moo feeñ ci Soodaan te ñoo nàmpoon olof miin ko lool. Ay olof lañu. Mu ne ji wax nag araamul. Lii mu wax ci Baay Laay nangul ko ak yonentaam. Baay Laay wax ni mooy Muhammad Rasulullaay, wallaay amul lu ci araam. Mu ne moom ci lay kañ, ci li mu doon, yonente gi mu doon, ci la koy bàkke, ci la koy tàgge. Mu ne ci lay kañ Seydi Soodaan. Baay Laay leen yey ca téereb Yàlla buur bi nu moom. Xam-xam ba nekkoon ca Maxfuus moo ko saytu woo leen. Waar leen ñu gàntu gëm yey sellal ba diiwaano. Baay Laay leen yey. Bi mu ñëwee, lépp loo xamante jële woon nga fi te Alxuraan saxal ko, Baay Laay bi mu ñëwee daf ko indiwaat. Dem na ci sax ba xad aflaxa man tazakka wa zakara asma rabbi fa salla. Yey na la. Ki sellal jëmmam mooy nga jàpp, sangu set, moo xam na nga tiim. Boo paree zakara asma rabbi, tudd sa turu borom, fa salla, nga doog a julli. Amul woon. Yey na la. Yey na la ci téereb Yàlla bii. Ndax xam-xam ba nekkoon ca lawxil mahfuus, Baay Laay ko maîtriser.
Waaye woo na leen ngeen gàntu te yay na la. Waaye ñun ñi ko gëm ñu ngi sellal rek ba diiwaan. Yemu ca, mu ne bu leen utal Baay Laay maas kon mu ñaaw. Yonnen akub sëriñ dunu benn ba dig maas. Njiin jàngul bindul dajale wuli téere di ca seetoo. Yàlla ka yónni muy woote diine lislaam. Bu leen utal maas. Mooy yow Laay ni maa ngi lay artu, bàyyil lépp a yem, lépp a yemul. Yonent akub sëriñ la wax. Ñii kii yonente la, ñii sëriñ la. Sëñ Mbay Si Mansuur mii di xalifa Tijaan mu baax mi, dégg ngeen li mu wax. Nee na ñooñu ay yonente lañ, ñii ay sëriñ lañ. Waxu ko pour sànni ñu ay fleur. Ndax ku nekk li nga waxe la, ku nekk ni nga taxawe la. Mel na moom moo taxaw taxawaayu yonent, moo fi oote. Moo tax yonent akub sëriñ ñu ngi leen di xàmmee. Sëriñ day dem ca daara ñu jàngal ko. Naan kaan baa siin miro tey mokkaloo, demal ba suba, kaay nga tari ndax mokkal nga. Waaye yonent moom du def loolu. Wàllu yi sëriñ yeeg yooyu yëpp foofu la ñuy jaar, ndax ñoo mën a wax ak ñoom muy téere, ñoom ñu doo ko mën a wax ak nit ñi. Waaye Bàyyi Laay yonent wax yu mooy nabiyun bi xayril waxyi laa yatasarrafu, wax yu rek. Yonent ak sëriñ du ñu benn badimaa, bokkuñu sax aw yoon. Lii ñuy tagge sëriñ si di leen ko bàkke naan boroom xam-xam lañu, dañu am xam-xam, loolu lañ leen war a bàkke. Waaye buñ ko waxoon Bàyyi Laay rek daaneel nañu ko. Waaye li ñuy tagge Bàyyi Laay jàngul, buñ sëriñ buñ ko fi waxoon nga daanu. Maanaam ñoom liñ leen di taggee, buñ ko taggee Bàyyi Laay, Bàyyi Laay daanu. Li ñuy taggee Bàyyi Laay, buñ leen ko taggee ñu daanu. Kon bokkuñu. Bàyyi Laay garaat bi tagg wi gën a neex ci moom mooy jàngul. Fii nag ñoom ñu ngi rawante ci xam-xam ba naan nañ ko yóbbu ci école yi. Li mu jàngale ci naxu, li mu jàngale ci philosophie, li mu jàngale ci nàngam, ci mantex, li mu jàngale ci adab, li mu jàngale ci nàngam ak nàngam, ci ay xam-xami téere, ndax jële naa ci imaam diw, jële naa ci diw, jële naa ci diw. Waaye Bàyyi Laay jëlewul ci kenn, ci moom la ñuy jële. Doo mas a dégg Bàyyi Laay masul wax naan du ngeen demee dégg kii waxoon na nàngam, kii nee na nàngam, kii nàngam. Danaan Jibril nee na, ma borom nee na. Duñu maas, bokkuñu, bokkuñu dimension, bokkuñu fi ñuy demee. Kon bu leen leen boole, bu leen leen nuraatle, bokkuñu. Voilà. Transport rek, transport rek, nga ne avion yi ak oto yee yem, mais da ngay nax sa bopp. Bokkuñu. Wàllu transport la, d'accord, waaye bokkuñu de. Avion wallaay ak oto bokkuñu. Yónneen ak sëriñ duñu benn ba dig maas, parce que kii jàngul bindu. Bàyyi Laay jàngul te kenn mësul mis mu bind, aw turam sax mënu kaa bind. Waaye sëriñ boo fi gis jàng nga te bind nga, téere yaa ngi nii. Kenn gisu kaa ki téere moom Seydina Limaam di ca xool. Kenn masul gis Bàyyi Laay bokk ab kaamil. Kenn masul gis Bàyyi Laay téye ab téere di ca seet ni déedéet. Bàyyi Laay loo ko laaj dana la tontu, alayhi salaatu wasalaam, te du xool ci téere. Comme Yàlla ko yónni muy oote diine lislaam, neewul bàyyab kenn ma yónni, neewul ndijaayi kenn, Yàlla ko yónni, nañu ko bàyyeek Yàlla. Waaye ku ne xam nga ni li mu oote lislaam la, ndax lislaam moom dañ ko xamale juróomi kenn: seede, julli, asaka, or, aj Màkka. Bu ko Laayeen bul def nag nga wax ma. Moom kay dafa ñëw gën ko taaral. Ba yàgg mu ne Bàyyi Laay newul baasiin mi maraak liif laam, jaaxal na wàlliyu waxu maak foore buy waare. Dogon te nag réer ngeen jébbal ka lislaamoo. Ku newul baa, newul siin, newul mimara, newul liif, newul laam, ba pare jaaxal ki ne baa, siin, mimara, liif, laam. Billaay fa la wax yem. Moom newul baa, newul siin, newul mimara, newul liif, newul laam. Yow nga ni baa, siin, mimara, liif, laam. Te saa yoo ñëwee ci Seydina Limaamu, nga nekk fóore bu la nuyoo sa mbóoti xol Bàyyi Laay rek, keroog Bàyyi Laay jam la doo fay. Jaaxal na wàllu yi. Wàllu yi lan la ñu man? Karaama. Moom mu ñëw joggati leen def mu'jiza. Kon waxuma ak fóore. Ñi jàng suñ demee ci Islam Mubrazari buntu bi ci topp danga ko xam.
Mu ne budul koon ak réer, wallaay dañu réer. Moom la waxoon yaa jaahili bi amrina, dañ réer. Wallaay kon ñu jébbal ko lislaam, parce que ñëpp ngi wëlbati ko di ko roy ñëpp. Ba moo tax ku bëgg am daraja sax danga naan man maa defal Limaamu Laay nangam. Waaw, comme ci daraja yi Seydina Limaam ngay amee daraja, kon koo koy borom daraja ji. Ba muy àndal géej am na ñu si dugal seen loxo pour am daraja rek a taxoon. Jàkki Seydina Isaa bii sax am na ñu ne xaw ma ab am na ku sëriñ bu fa ñëw moo jiite, moo ko inauguré, waaye photo yaa ngi fi nii. Yooyu yëpp dañ koy def pour ut daraja. Billaay dañu réer, waaye kon ñu jébbal ko lislaam. Wallaahi ñu ne lan moo tax? Mu ne
Maam Aadama tiim na ñamu fekkoon bëtën balaawoo, malaaka yey sujoot ngir leeri yonneen ya ca moom. Laay laay lala tax ñu xuti gémmiñ ba leer ya saawaan. Yooyu junjung rëy na, dama kay way ba diiwaano.
Maam Aadama fekk fi malaaka yi ñëw, Yàlla fal ko ci kaw malaaka yi. Lan moo tax leeri rasulillah yi nekkoon ci biir ak lan? Wa allama aadama asmaa kulla suma aradum alal malaayika fa xaala anbi ooni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Moom maam Aadama ba mu ñëwee, lii day wane ni li tax maam Aadama jiite malaaka yi, nekk seen jiit, parce que ki la war a jiite daf la war a ëpp xam-xam. Yàlla jël tur yëpp teg ne malaaka yi wax leen ma tur yi, ñu ne xamuñu ko. Maam Aadama wax ma tur yi, maam Aadama wax leen tur yëpp. Kon maam Aadama jiite na leen. Kon ku lay jiite, li mu bëgg a jàngale fii mooy ku lay jiite waaye dalay raw. Maam Aadama ñëw fekk fi malaaka yi raw leen, te maam Aadama demul fenn, demul benn daara, Yàllaa ko xamal. Wa allama aadama asmaa kullaha, daal dina malaaka yi bismillah. Yëgoo ni gaa yi jàng nañu Alxuraan, mais sikkar doogu jul dañ ko doon romb rek, xamuñu ko, ak yeneen yu ni mel. Waaw, li tax maam Aadama ñëw jiite, kon dafa jàngale ni képp ku war a jiite da nga war a ëpp xam-xam. Bàyyi laay nag moo leen ëpp xam-xam, moo tax mu jiite leen. Mu tegaat ci ne
xam naa ci say jikko 300 dadul jeex, am nga kiraama sang mbaax rëy na kulim juum, rafet jikko muñ gu yaa xam-xam bu dul jeexoo, yaatu taaru tabe maandu am diine ami leero.
Xam naa ci say jikko 300 nen sax da dul jeex, am nga kiraama, tedd nga, bàyyi lay ku tedd la, sag mbaax rëy na koo xamante ni bii su masaana teer fii ci géej nar wi jën ñiñ koy sédd wàllam da koy maye seen waa kër bu ñu ñëwul jël si duñu am luñ dawal. Bi mu ootee ci mbaaxam, képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi am sab tool te néew ak jàmbaar, amaana amoo ay doom yu la mën a taxaw, bàyyi lay dana jël ay taalibeem ñu dem bayal la say tool. Bàyyi lay mooy dem jënd jiw bi te dina xam ban jiw nga bëgg, mu defal loolu du laaj dara, te mooy togg ñamam te mooy utam ndoxam di leen ko jox. Tool bu jeex ñu dem beneen tool ba janta so. Sax mbaax rëy na wallaahi. Bàyyi lay ku ko xam avant muy oote daan na dox kilomètre wala 2 kilomètre di seet doxandéem, su dajeeg yow jox la jaaroom wala kurusam ne la boo demee nga laajte soxna suñu wax Kumba Ndoye mu teral la. Lii ak mbaax la, te loolu maa Ibrahima da ko daan def. Sax mbaax rëy na kulim juum. Bàyyi lay dafa rafet jikko. Soo demee ci Alxuraan wax na ko nuun wal xalam maa yasturuun. Soo demee ci bunt bi Baay Ablaye Seydi di wax, mu ngi lay wax jikkoy Seydina Limaamu. Wallaahi nee na sataarun afaarun ala xawmihi basiitul yadayn ila ahlillaahi. Nee na ku amoon sutura mooy Seydina Limaam, ku mënoon a jéggale mooy Seydina Limaam. Lii jikko ju rafet la, am sutura lu ne xamoon nag di wax ak nit bay wax ak ruwam. Doon ngeen dégg barki démb kooku daan sàcc te maam moomu Lamin doon ko nettali ba bàyyi lay di wax ak ruwam ci pour mu bàyyi sàcc. Su fekkente ni kuy njaaloo la, kuy def safaan la, bàyyi lay du la jox loxo, ci sa bras lay téye, du téye sa main, ci sa bras lay bàyyi lay di téye te wax ak yow pour nga bàyyi li ngay def. Waaye ci sutura mënoon na leen weer, mënoon na weer ku ne, mais ku amoon sutura la wallaahi azim. Waaye ku mënoon jéggale la alaa xam mu ne basiitul yadayni, ku daan yulli aw yiw la ba pare amul xàjj ak seen, ñii ñooy ay gor ak ñii ñooy ay jaam ak ñii ñoo am ñii ñoo ñàkk, bàyyi lay xamul loolu, ñépp la yemale. Basiitul yadayni alaa Mu nekk sadaaxun masduq ala xawmihi. Bàyyi Laay nekkoon ku dëggu di ku ñu dëggal. Jikko ju rafet a ngi noonu. Bal jikko ji gën a rafet sax mooy ku dëggu. Ba pare ñu dëggal la. Xam naa ci say jikko. 300 neen dadul jeex. Am nga kiraama, sag mbaax rëy na, ba pare ku lim jum. Rafet nga jikko ndax muñ gu yaa, xam-xam bu dul jeex, waaye da nga yaatu. Ki baax ba ne yaatal leen sàqe bi. Bàyyi Laay dafa yaatu. Ba pare taaru. Xam ngeen ni 366 hectares la xam nga Parcelles Assainies unité 1 ba 26 ki ka maye. Waaye kii xam nga ne yaatu na. Suñu ko dencoon ñuy ëpp alal ci àddina bi. Wallahi azim. Waaye xoolal, moo tax dëkk bii état bala muy jox kenn, wallahi ñun la waroon jox. Ndax li ñu leen jox ba àddina yi tukki mënuñu kaa fay. Ñu ngay daw nag di jox ku leen joxul dara. Ñu ngay daw di defal ku leen defalul dara. Waaye ñun Parcelles Assainies moom preuve la. Yaatug Seydina Limaamu moo tax. Taaru nag moom kenn mënu kaa wax. Nee naa Bàyyi Laay bu amoon photo, képp ku photo laay wax di nga weer. Mag ñi day wax maam xaari ko taarab Seydina Limaam. Yëguloo ni Seydina Limaam daan na dem bu mu neex ka jëmm ji nekk vert, nekk ku transparent, da ngay gis ki nekk ci ginnaawam à travers Seydina Limaam. Mais taar mënta weesu. Wala bu guddee ba lëndëm këriis alayhi salaatu wasalaam, bu génnee jëmmi lumineuse, lu mu lëndëm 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 yaa ngi gis ñuulaayab Seydina Limaam. Mais loolu yéeme na. Taaru. Amoon bakken boo xamante ni bii wa anfun lahu fil wajhi lakkin muwassatun, bakken bi débordé wul nii, débordé wul nii, un nez aquilin. Wallaahi. Amoon tuñ ñu fees, dagg bëtam niñ ko daggee bokkul ak daggi bëti nit ñi nii. Ba pare nag lahu wajhun dawrun misla badrin mudawwarun wa jabinun lahu yalmax misla barqin muwassala. Kii moo rafet. Wallaahi. Dafa rafet, rafet, rafet ba bu ko mag ñi daan xool, jant bi buy jàll duñ ko yëg. Wallaahi laay. Kon moom Seydina Limaamu yaatu na, taaru, tabe, maandu. Waaye nag maandu Seydina Limaamu, Bàyyi Laay moo maandu. Mënoon na feeñal lu ne, te lu ne am na fi, lépp Yàlla xamal na ko. Waaye léeg-léeg dafa wàcce ba ci ñun. Xam ngeen ni am nañ ay audio, am nañ ay archive yoo xam ne bu ñu ko waxoon fii ci dëkk bi, dëkk bi toj. Am nañ fi bàyyi Mamadou Ba rek, kasetam boobu rek, bu ñu ko doon jël di ko teg, di ko teg rek, léegi dëkk bi toj. Ak yeneen ak yeneen, li Laayeen xam noppi rek, ndax maandu ko ca Seydina Limaam, neen roy leen ma ci ni ma waxee ak ni ma jëfe. Yaatu, taaru, tabe, ba pare maandu. Bàyyi Laay a tabe, ku ne xam na ko. Maanduk Seydina Limaam, dama ne ñun li ñu am xam ka, xam nga ki taxaw fële naan dañ ñu abal ay xeer, kooku bu ñu xamaloon leneen waxal ñu ko, ak ñun ñoo am luñ ko xamal. Ma ni ak ñun ñoo am luñ ko xamal te waxuñu ko. Wallaahi, ki taxaw ne sa sëriñ moo inauguré jàkkee Seydina Isaa bi, ak ñoo am luñ ko xamal te waxuñu ko. Yéen lu ngeen ñu xamal rek yéen a ngi koy wax. Waaye ñun dañoo maan, ndax wa junduhu adlun, wa diinuhu dururun, wujuduhu bazilun indal bariyaat. Taaru, tabe, waaye yemu ca, dafa maandu. Maandu ko dafa wàcc ba ci ñun. Ma ne billaay, lii ñu xam buñ ko waxoon dëkk bi toj, te billaay lépp lu ñuy wax dëgg la. Ñun duñu foraatoo ko tappalaatu, déedéet, ndax soxlawu nu ndimbalal kenn. Bàyyi Laay Yàllaa ko dimbali, in yansurkumullahu falaa gaaliba lakum. Ku Yàlla dimbali kenn mënul si yow dara. Yaatu, taaru, tabe, maandu, mais am diine. Wax ma ko ëpp diine Bàyyi Laay. Ñun ñii rek ñu ngi ñuy roy te dabuñu ñu. Te maam Bàyyi Laay nee na wala tablughunani fii, du ngeen ma séen. Lenn rek leen di may chance, fanzuru ilayya waxtadu bii fii fi'li wa xawli. Wallaahi. Soo demoon nag ci téere yi liñ ko way, ci li nga xam ne ay jikkoom la, macha Allah, moom Seydina Limaam. Mais am diine ba pare ami leer. Koo xamante ne bii wax nañ ko démb, waxaat ko fii, wax na ko sax, hamdan lahu bi tuluu shams maghribana. Waaw, ab jant moom kenn du laam-laame ay leeram. Moo tax jant fenk na, weer ak biddéew dafay suux. Amatuñ fi droit. Moo tax bu ko utal maas. Jant beey sunu yonnen mooy yëral kitaabi wa shams wa duhaaha wal xamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxshaaha was samaai wa ma banaaha. Wa shams. Jant feeñ na. Wàllu yi amatu fi place, sëriñ amatu fi place. Donte yonente yi topp ci ginnaawam sax ñu ngi ci ginnaawam toog. Jant fenk na, weer ak biddéew dafay suux.
Jant mënu fee nekk ngeen di gis weer weeg bi déew. Weer sax mën nañ kaa gis léeg-léeg ndax maam seen mi topp ci ginnaaw, mais nee na jant bay sunu yonent yëral kitaab. Mu ne kon bàyyi laay dafa feeñ samparaayaw jullit waar leen. Mu ne bu ngeen gëmoon jëfi buur Yàlla du ngeen jaaxle. Mu ne yonent bee woote ngeen gàntu bu leen naaw. Kon daal ci tënk dañ doon barkeelu ci loolu nga xamante ni bii mag ñi waxal nañ ko pour yow ma dalal sa xel ne la xool noppalukul way yi mënoo ko fee jële, kon mënoo fee jële dara Seydina Limaamu. Bàyyi laay Yàllaa ko yónni, njiin du maas, Yàllaa ko def xayru xalqillaahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.